يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk jullit ñi, Yàlla borom bi subhaanahu wa taala daa woote ab woote bu rëy ne: yaa ayuha alladina amanu stajibu lillahi wa lirrasul ida daakum lima yuhyikum. Yéen ñi gëm Yàlla, dee leen wuy ji woote bi Yàlla ak bu yonentaam, segem ñoom duñ leen woo ci lu dul luy dundal seeni xol, di dundal seen diine, di leen yokk. Segem seen woote lool rekk la, suñ leen woowee na ngeen wuyu ji. Yàlla subhaanahu wa taala wax ne: wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Yéen ñëpp na ngeen ànd, yéen jullit ñi, jàppandu ci buumu Yàlla bi te bañ a teqali ko. Yàlla borom bi wax ne: wa taawanu alal birri wa taqwa. Yéen ñi gëm Yàlla, dee leen dimbalante ci mbaax. Bu ngeen toogee ba ñenn ci yéen soxla ndimbal ci loo xam ne lu baax la, ab jaamu Yàlla la, yéen ñëpp na ngeen ci jàpp. Ñetti aay yooyu ak aay yu mel ni ñoom te bari ci Alquran, ci laay boole sama kàddu ak kàddu cheikh yi ak kàddu duaat yi ak kàddu boroom xam-xam yi, di soññee ci woote bu rëy boobu nga xam ne wooteel nañ ko Yàlla, mu jaarale ko nag ci kàddu yi sunu sëriñ docteur Mouhammad Ahmad Lo. Ci kàddoom la Yàlla jaarale wooteem boobu ci ab conférence boo xam ne war na koo amal dimanche ak jàmm ci waxtu 10 heures ci Grand Théâtre. Ñu war faa waxtaane lu soxal ñépp, lu yitteel ñépp, mooy jàmm cim réew ak sécurité cim réew, solo gi mu am solo ak yan la jullit ñi di yembal, yan la waa réew mi war a yembal pour jàmm jooju lañ ca amoon Yàlla yokkal ñu ko, sécurité boobu lañ ci Yàlla joxoon Yàlla yokkal ñu ko. Loolu mooy tomb bañ fa war a waxtaane. Ñu ciy woo jullit ñépp, amul xàjj ak seen, ndax réew mi ñun ñépp ko bokk, te lu fiy def jàmm ñun ñépp la soxal. Ñuy ñaan nag ci képp koo xam ne dégg nga woote bi, nga wuyu ji ko, segem jàppandal na ci yow, sa wér may la ko, sa jot may la ko, sa am-am may la ko, nga wuyu ji ko. Waaye nag ñu ngi ñaan booy jóg di dem na la Yàllay kese tax a jóg, ndax Cheikh Mouhammad Ahmad Lo moomul woote bi, docteur Sidi Yahya Ndiaye moomul woote bi, Al Oustaz Ousmane Galadio Ka moomul woote bi. Woote bi Yàlla moo ko moom akub yonentaam, ndax diine lañ fay waxtaane. Diine nag ku koy wuyu ji soxlawul di dem ngir daray àdduna, soxlawul di dem ngir daray bakkan, waaye dangay dem te Yàlla rek tax subhaanahu wa taala. Ñaareel bi, ñu bàyyi xel li waa kër docteur di digle ci wàllu ay masque ak yu ko niru ci ngir fegu ci feebar bi. Ñetteel bi, ñu tënku ci ndigalu takk der yañ fay fekk, nga xam ne danañ fa nekk pour sécurité bi, kenn bañ a waranteeg ñoom. Fu ñu la ne gaareel sa oto, nga gaare sa oto foofu, fu ñu la ne yem fa, nga yem fa, fu ñu la ne toog fa, nga toog fa. Ñu dem, waaye nañu sori lépp luy indi fitna ak lépp luy indi coow ak lépp luy indi werante. Ñu dem waaye pour déglu ji ak pour taatani ji loo xam ne danañu jariñ suñu wàllu diine ak jariñ ñu ci suñu wàllu àdduna. Wonew ji wuñu, puukare ji wuñu, tiitaru ji wuñu, dañuy taatani di nafari suñu diine ci koo xam ne kat yàgg nañoo dimbali ci suñu wàllu diine, yàgg ñoo tette ci suñu wàllu diine, yàgg ñoo gàgganti ci suñu wàllu diine. Dundam yépp nekk jàng ak jàngale. Docteur Lo dundam jàng la Ak jàngale, loolu dong mooy dundam, te loolu lañ ko xamee, ci loolu lay yëngatu. Kon su wootee, yey na woote boobu ñu wuyu ji ko, te bu ñuy dem ñu taatan, ñu déglu. Ci sunu mujjantalu dénkaane, ñuy ñaan ñépp tàllal Yàlla ay loxo, ñu ñaanal sunum réew, ñaanal sunuy kilifa diine ak sunuy kilifa àdduna, waaye ñaan itam ci ndaje bi lañ ca jublu ci jariñe ak jariñu, yal nañu ko Yàlla defal. Lépp loo xamante ne ab yombal la, yal nañu ko Yàlla defal. Lépp luy xam ne barke la, yal nañu ko Yàlla defal ci ndaje bi. Lépp luy fitna ak musiba ak balaa, yal nañu ci Yàlla musal. Ñii ñëw, Yàlla sàmm leen, ñu ñëw ci jàmm. Bu ñu ñëwee, yal na lañ fay dégg jariñ leen, waaye ñu dellu itam ci jàmm ak salaam. Seen mbokk, seen doomu ndey, docteur Sidi Yahya Ndiaye. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.